شنت له أبكار أمداء لدى من جيل سهني وسوف الخلدا. قلبي سوى بكون ربي خلي هبي ولي جعل كسر الخلي. وجالي على وتدارين وفيما جعلني جارين. لواني بما بدا وما اختفى وكونه لي بالمنى يا مرتبى. فردت بالله كريم ورسول وحزبه وحس منه خير رسول. للامتداء من بي باخ دفاع أسن توجه إلي فالدبا. أكمن يكيم وولكم ومن وتاتين المنى والكم. يقود للخبير والعليم ما دونه علوم وتعليم. نوى الخبير عن فؤادي جارا سرت بي لباس علم الأهلا. براني أليم من دلالي فصرت محسنا بلا إقلال. ما لكيم ما اخترى كليتي من البلايا أقبلت أديتي. إلي أقبلت هدية الكريم وكل ما كنت من الله إلا روم. آيات مرسل الكلاب المسلي وإنني عن العذاب معصري. إذا تلبت آيات نلت المنى من مالك الممالك قد أمنا. تسيم باخ لا يزال أكرما على الذي لودي كرما. أبقى سلامي الذي لي غادا بدل سيء بردا فانخادا. أديتي مني إلى خير الورى صلى عليه من علا وسورا. مد يدي لخير من خاد المنى لي بلا سل وكل أمنا.
Ci njàng mu tedd mi te neex lool te kenn doylut, ñuy daal bu baax rek sunu wayjur wi yegg si, muy soxna Maam Say moom Sëriñ Fàllilu. Mu mel ni ñëw na fii ci Daaru Karim, kër Sëriñ Seex moom Sëriñ Moustapha moom Seex Masàmba, waaye fekk na fi ay doomi boppam ci njiital Seex Abdul Ahad moom Sëriñ Jiili moom Sëriñ Fàllilu, Cheikh Mourtada moom Sëriñ Abdul Fatah moom Sëriñ Fàllilu, Sëriñ Abo moom Sëriñ Moustapha Xasaayit moom Sëriñ Abdou Borom Dër bi, Sëriñ Modou Mbakke moom Sëriñ Cheikhouna moom Sëriñ Modou Awa Balla, Sëriñ Jiili moom Sëriñ Bas moom Sëriñ Fàllilu ak Sëriñ Jiili Ñang moom Baye Xaadim moom Sëriñ Afe ak Sëriñ Jiili Mbakke Pofdi. Waaye Sëriñ Jiili Ñang kennal borom Touba, borom serlu, loolu ci wax ji la bokk. Waaye soxna si, fekk si nga ku la safoo, fekk si nga koo xamante ni ku la bëgg la, fekk si nga koo xamante ni sa rakk la. Waaye day wax naan yéen doomi Alaaji Fàllu yi, mbaa yéen ñi nga xamante ni Sëñ Tuubaa moo jur seen wayjur, yéen ay sëriñam ngeen. Te loolu yaakaar naa ni ci maam Seex Masàmba la ko jëlee, ndax Seex Masàmba mboolem ñi bokkaloon Sëñ Mor Anta Sali defu leen mag, sëriñ la leen def. Moom nag mi ngi dundal bis bi ci anam bu am solo. Yaakaar naa barki démb léegi ñu ngi fi, waaye démb def na fi bis yu am solo. Soxna Bari sa rakk ji ñëw na fi démb ci guddi, te teewaayam boobu ak sa teewaay bii rek mooyam ci moom. Te mu leer ñu lool, ndax yéen ñaar benn ngeen, ginnaaw mbokkeeg yëpp ak xaritoo am na, te loolu àddina bépp ràññee nañ ko. Waaye Serigne Cheikh daal mi ngi lay xamal ni la ab xolam sedd na lool sa teewaay bii. Sa teewaay bii day teewaay la boo xamante ni teewaay bu rëy la ci moom, boo xamante ni mënu woon a ñàkk ci bis bi. Xam naa day jox suñu Xaadim Mbay mi nga àndal.
Maaleykum ma ndaw fi nga daanalee rek doyoon naa yem. Soxna Maam Say nee na mi ngi nuyu bu baax doomam yu baax yi mu fekk, nga xam ne bi mu ñëwee ñoom ñëpp egg suuf. Loolu moo lay wan ne yoonu murit ak taalibe rek la.
Di jiital ci nuyoo bi nag Serigne Cheikh Mbacke solution mii nga xam ne moom la ñu ñëw fekk si ko fii ci Daaru Karim. Nee na amul fayam, ku ko fonk la, ku ko jox cër la, ku xam lim bokk ak moom la. Nee na Kazu Rajab gi mu amul lu dul moom nga xam ne moo ko ci boole, ndax moom bu sëñ Fallou amul woon du am. Nee na bis boobu sëñ Cheikh Mbacke mii su duggee Ndindi balaa dugg fenn dugg këram. Kon nee na Mbacke mi ngi lay ñaanal ci barkeb sëñ Massamba mi ngeen bokk ak sëñ Touba mi ngeen bokk, mu yokk say xéewal, jàmmal la ba nga yëg ko. Gis nañu dem ba léegi Daaru Karim, dama laa dee léegi ne la Daaru Karim ku fi ñëw xam ne fi nga bokk, ku ñëw nuyu la. Loolu nag sa cëra la ko may. Sëñ Moustapha Massamba lim lay jur jur, boo wàccewuloon sa bopp maaseeg nit ñi kenn du la fekk fii. Wane nga ni doomi sëñ Moustapha Massamba nga, waaye wane nga ni liggéeykat nga. Dakar gee ñu nekk benn baat nga fa dégg muy liggéey ak am jom ak xam sa bopp. Serigne Djili ñi ngi lay ziyaare bu baax, di ziyaare bu baax Serigne Djili ñang kennal Serigne Touba, di ziyaare Serigne Moutala Touba ca kanam, bàjjanam bu baax bii nga xam ne sëñ Abdou Fatah sa baay moom dong la fonk. Ba ko daayira bëgg Fàllu yi demee ziyaare ji, daayira bëgg Fàllu yi ba nu demee Serigne Moutala mu sëñ Abdou Fatah, ba daayira sëñ Fàllu yi nga xam ne dañoo bëgg sëñ Fàllu demee ziyaare ji sëñ Abdou Fatah sa baay, dafa boole àddee jëm leen jox ak nag wa mu àndaloon ak yëpp, ne ko jëlaat leen ko, su ngeen demee ngeen jox ko soxna maam say Fàllu, te boo lëggatee ngeen njëkkee fa, te lu ngeen yore ngeen bàyyi ko fa. Loolu nga xam ba fonk sa bàjjan bi, ñu ngi lay ziyaare. Sëriñ Abo Xasaayit moom sëriñ Moustapha mu sëñ xas mu sëñ Abdou borom dër bi, kenn ku ne xam na ni sa baay ak waa kër sëñ Fàllu benn lanu. Tudde na sëñ Fàllu doom, jël ko jox sëñ Maam Moor. Sëriñ ba sëriñ Seexuna mu baax mi tabaarkàlla maasàllaa, sëtub soxna moomi sëriñ Bamba mi ngi toog. Sëriñ Modou Seexuna mu sëriñ Seexuna mu soxna moomi Xaadim Rasul, ñu ngi koy ziar. Ku ma limul rek na ngeen ma baal te xam ne damaa fàtte, ndax xër ci sëñ Fàllu mi ma àndal moo tax may fàtte. Jërë ngeen jëf yàlla.